Mais dafa am beneen bu xaw a doy waar boo xam ne daf ñu dal sénégalais yëpp, rawatina sénégalais de la diaspora. Mooy lan? Sunu siste bi di yaay Ibrahima Seck, nekkoon Angleterre, danoo boom doomam, danoo faat doomam. Tungu ne nag du teew ñuy nataal. Xam naa ni neexut, yombul, parce que buy wax sax day doy waar, parce que yaay bu perte doomam bu góor bu amoon rek 14 at, actuellement jële nañ ko Angleterre bandi ko Sénégal ba suul ko. Yaay ji actuellement mu ngi Sénégal. Donc nag métti na trop, ay xale ñoo ko boom. Donc dañuy rek bàyyi mu ubbi micro, mu expliquer nit ñi lu xew, nan la commencé, fu coow li dooree ak tey fu mbir mi toll, ak jugement bi kañ la war a am, ak moom lan la si soxla pour sénégalais yi taxawu ko si. Donc ñu déglu ko. Donc yaay Ibrahim, ginnaaw biñ la masawoo, jaalewaat la sa doom, sunu doom, sunu jarbaat, sunu lépp, di ñaan sunu borom yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Mën nga expliquer sénégalais yi lan moo xew début bi ba tey fii affaire bi toll, lan moo arrivé sa doom?
Asalaamaaleykum Kali, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu àdduna yëpp. Waaye Kali, daa am loo xam ne je tenais, mooy dama bëggoon sant waa Manchester, sant sénégalais yëpp, sant àdduna bi yëpp, ndax boo jooyee àdduna jooyal la. Ibrahima ñëpp a ko jur. Ay nit dañ may woo fu nekk dama dafa mel ni ñoom ñoo jur Ibrahima, waaye sénégalais dañ ma taxawu taxawu boo xam ne mettit bi lu mu metti woon metti yëpp, waa Manchester dañ taxaw. Di sant ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, surtout sunu benn président daayira ko tudd Jibi Kamara, téyel ma sama doom, toppatoo ko depuis autopsie bi, biñ ko jëlee àddunaam, autopsie bi ba niñ ko andee, kenn toogul, kenn nelawatul, kenn deful dara. Ñëpp nag mun sant naa ñëpp, ba ci waa TikTok bi, ñëpp a ma jooyal. Amul koo xam ne rek gërëmuma la. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fay leen yiw, te di ñaan lii ma dal Yàlla moom dugg ci benn kër, ndax kani ki rey sama doom daf ma reyaale jour boobu, reyaale ay magam, ndax ay frère am yu am 16 ans la àndaloon di gunge ji rek seen xarit, te lu musul am sax lañu def. Xam nga ku ci nekk yéen am ngeen ay frère boo leen daan ànd ak seen mag yi ñu leen di dàq boobu, loolu daka daan dal, da daan surveiller ay magam, bu ñu defee dara mooy ñëw boole si leen. Jour boobu Ibrahima dafa génn, ñoom dañ toog noonu rek, fekk moom sax nekku fa woon. Xam nga dañ tabaski àjjuma bi, man samedi fanaanu fa, sama kër benn jabar la fanaan, kooku delloosi ko. Wallahi ma nekkoon téléphone ak samay xarit, am na ñu ne fii ci suuf. Sama xarit boobu woo ma téléphone ne ma: "Ah diw, Ibrahima de xaw ma dafa baax tey de, bi mu yeewoo moo aspiré kër gi yëpp, jàppale gan yi doon dem rek." Moom muy génn ci waañ bi di fecc naan ma: "Mama, loo togg maafe?" Ma ne ko: "Waa." Mu ne ma: "Maa sama plat di fecc." Ma ne ko: "Ni nga ñàkkee jom, na nga fexe ba àndil ma jabar ju mën a togg." Mu reetaan ak reetaanam bu rafet beeg sàkkare Yàlla bi, tey ree rek. Sama xarit bi di ko tooñ ne ko: "Yow dangaa bëgg maafe?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon dinaa la toggal ci nu maafe, andil la ko." Ñun ñëpp ñu xàqataay. Mu génn di génn si bunt bi, ma ne ko: "Foo jëm?" Mu ne ma: "Dañuy gunge seen xarit bi fay ñëw." Xam dafa am seen xarit boo xam ne chaque dimanche fa lay yendu, ndax dañoo yor PS5, xam P mooy jeu yooyu xale yi di yor, xam nan ngeen koy waxee, te muy nekk ci télé yi di am FIFA yooyu, bu 5 bi la am. Moom daf ci am boo xam ne da koy sol ci masque ci bopp bi, muy def ay box ak yooyu. Xaritam yëpp foofu la ñuy jouer. Man xale yëpp sama kër la ñuy fowee. Bu ñu ñëwee am na lu ñuy woowee nuy ay noodle, mooy chinois yi seen vermicelle yooyu la ñuy tàngal seen ndox, toog noonu di jouer. Kooku ñëw jouer ba ay 4 heures muy ñibbi, comme le lendemain école la. Sama jëkkër dafa exiger loolu, seen xarit bu 4 heures le lendemain école ñëpp dañuy ñibbi, ñuy gunge seen xarit bu tudd Quinton.
Bi muy génn, maa ngi naan ko muy génn, mu mel ni rek dama xaw a nerveux. Ma tourné, ma ne ko: "Foo jëm?" Mu ne dañuy gunge ko. Ma ne ko: "Bul dem." Mu ne ma: "Déedéet maman, fii rek lañ koy gunge." Ma ne ko: "Bu leen dem." Sama jëkkër di wàcc liggéey di dugg si, na ma: "Xale yi fuñ jëm?" Ma ne ko: "Nee nañ Quinton." Mu ne: "Nee leen buñ dem." Ma génn, ma ne leen: "Papa a dit qu'il faut pas y aller, donc il faut pas y aller." Tëjuma buntu kër gi. Ni ma duggaatee noonu, ki ma ñi ma doon waxal téléphone coupé wu ma. Fi xale bi génnee ak bi benn seex bi di daw si ne ma: "Mama, jam nañu Ibrahima." Dama tiit, ci laa teg téléphone bi, daw génn. Bi may ñëw tasanteeg police di ma dogaale rek laa ne kon deena, ndax lu tax police gàttandu ma, deena. Wallahi al azim, barki Cheikh na Ahmed Tidiane, Yàlla bu ma sama doom ji raw. Ibrahima, boo xoolee sa vidéo mi sama page, day fecc rek. Man samay doom xamuñu taxawaal, xamuñu génn. Am na ñu ne fii Manchester mën nañ ma seedeel. Samay doom si buntu kër gi la leen bus bi di jël si bu ñuy jàngi, bu ñuy wàcc, bus bi ci buntu kër gi la leen di wàccee. Gunge ci arrêt de bus bi matul sax 10 mètres, da ngay tourner, dafa am benn contour booy def noonu rek génn ci arrêt de bus bi. Foofu rek xale bu góor bi, nee nañ sama doom yi moom ak sama seex yi am 16 ans ak seen xarit bu tudd Quinton ak Ahmed, ñoo Mohamed ñoo ànd di jéggi. Ñoom nee nañu dañoo génn rek ba egg foofu rek, xale yu góor yooyu dab leen. Biñ leen dabee, ñoom comme gisuñu, xamuñu leen, ñoom xamante wuñu, gisuñu danger bi. Xam naa loolu moo tax sax ñoom ñu jege leen, parce que buñ leen jege, buñ leen xamoon, xam naa sama waa kër ay tàppet lañu, seen nu mu tuddati ba ay bëy lañu, boo takkee sax seen bët yi, seen xel yi day gis. Looloo tax ñooñu mën leen a jege ni bu dul woon loolu duñ leen jege, ñoom ay tàppet lañu. Bi ñu ñëwee ba ci booru bus bi di jàdd rek, kooku ñëw fekk foofu soo ko attaqué leen. Bi ñu leen attaqué, ñu gis paaka bi rek, si lañ daw. Mais comme moom dafa amoon poids, ni nga gisee ni ci photo bi, dafa xaw am poids ba pare da asthmatique la. Léegi ci la daw, dàll yi mu soloon asthme munu mu dawee, asthme bi daaneel ko, mu daanu. Ci daanu bi foofu la ko fekk rek jam ko ci dënn. Te ki ko rey, il a presque 17 ans. Sama doom xamu ko, xamaanu ko, ñoom ñëpp kenn xamu ko lan la. Tey jii man li ma bëgg ci autorité sénégalais yi dimbali ma, parce que Angleterre bëri na rey xale yi. Lu tax ñuy rey 14 ans? Bu ñu bëggee dugg ci seen yu bon yooyu, dañ leen di rey. Ku ñu romb rey. Da ngay gis ku rey nit sax, boo waxee ñu lu tax nga rey ko, mu ne parce que dañ na ma naa rey. Rey boo xam ne amul explication. Biñ leen laajee, ñu ne ñoom xamuñu sama doom, samay doom nee nañ xamuñu leen. Nan nga mën a rombee nit xale? Yow yaa ngi am te Ibrahima le 25 mai bi la am 14 ans, 25 mai la am 14 ans, ñu rey ko le 8. Xale boo xam ne laaj ko ñi ko xam, bu samay xarit duggee si kër gi, bu duggee ni: "Bonjour tata, comment vous allez? Je vous sers, vous voulez boire?" Mu servir le boire. Bu ñu demee xew, billaahi mooy toppatoo sama doomu xarit yëpp, moo leen di toppatoo ndax dafa bëgg xale. Samay copine ku ci daan liggéey dénk ba sama doom, day jàpp xale yi di leen sol lekk ba dama daan toog naan ko: "Ibrahima, dinañ la mës a tam dëmm, bàyyi doomu jàmbur yi, ku ñëw nga sol ko lekk wala nga sol ko daan," ndax bëgg xale. Day ree rek, loo wax day ree. Amoon sama yërmande, bëgg ma. Tey jii di nga am doom yoo xam ne kër dina am ay junni nit, nga am wéetaayu xol. Loolu moo ma dal parce que Ibrahima moo nekkoon sama xarit. Ku ma xam moom nga ma xamal. Tout le temps sama caat la, mais sama xarit la woon, mi ngi sama wet. Da daan ñëw tout le temps. Bu ma feebaree, sama tànk buy metti, boo may bës, Ibrahima moo may frotté. Ba samedi boobu sama tànk da doon metti, ñi ñëwoon foofu ci dëj bi gis nañ ko. Boobu moo jël frotté bi, mooy frotté nigérien bu jaune boobu, maaseel moo ko jël bu yor bi tegal moo ko sàng. Asthmatique la, bu ma gisee may kii daw na jëli asthme bi, moo may pompé. Feebar naa fi y a 2 ans, xale bi demoon na ba tuuti des jàngam yàqu. Bu wàccee day daw si, du nangoo taxawaalu, si sama wet lay nekk, si sama wet lay nekk.
Si sama wet lay nekk tout le temps, bëgg ma. Tabaski dama joteeg sama taaw bu góor, ma joti, ma toog ci ruq bi noonu ci wóoru néeg bi may jooy. Mu ñëw fekk ma foofu, dama: "Maman, luy jooy?" Ma expliqué ko. Sama xarit la nag, dañ doon wax, Yàlla daf ko defoon mu nekk xale, mais comme dafa àndoon ak dara, day wax ak yow mu mel ni ma ngay wax ak yow. Mu ne ma: "Maman, t'inquiète, man bu ma màggee dinaa la jëndal kër gu mag te dinaa la yóbbu Amérique." Toujours il trouve les mots à te réconforter. Te noo tollu amul sama xarit wala sama nit koo xam ne rek fréquenté nga sunu kër nga xam Ibrahima te bëggoo ko, tellement que dafa am yërmande, baax, bëgg xale. Nan nga mën a xoolee kii mu xool la, nga dàq ko ba mu daanu, nga jam ko paak, te moom xamu la, xamoo ko? Nan la nit mën a defee loolu? Nee naa toujours jot dama bëgg a laaj rek kooku, ma ne ko bi ko dàqee ba mu daanu, mu siggi xool la, nan nga ko yéene jël paaka jam ko te xamu la? Kooku sa rakk la, même bu doon sa daf ko tooñ, bu ko dàqee ba mu daanu, na ko wéq, na ko mbecc, na ko dóor, na def lu ko neex, mais daf ko jam paaka. Doonte def nañ lu ne te dañ ko jam, mu tourné ne frère bi, seex bi, putain, daan ne kaay, je crois qu'il m'a planté. Seex bi ne ko dawal dem ci sama yaay. Ci la seex bi daw si ñëw di ko ut si fan benn xale bu góor bi mu ko reyee ba pare, Yàllaa ma suturaal, mais kon tey ji ñaari néew laa doon yor. La dem attaqué waat beneen seex bi, far Yàlloo ko suturaal, paaka bi ci suuf tànk bi la jaar, tubéy ji la xotti. Si la Ibrahima tartari dox, boo leen gisee ci vidéo yeneen gis si watu hôtel bi fi mu ko jamee noonu, mu dox jéggi, dox na lu tollu 200 mètres, mu mel ni dafa suturaal boppam, dox ba dugg ci benn kër. Fu mu romb ci anglais mu naan: "I want help, I don't want to die." Dama bëgg dimbal, bëgguma dee. Je sais que fa mu doon dem noonu xalaat na ma, parce que xam na ni ma mel ci moom. Moom bu siburuwaat sax damay paniquer, sibiru sax bu ko dalaat damay paniquer. Noonu mu dee. Et je m'en voulais à crever, parce que dama ne en tant que yaay, lu tax sentiruma boobu sama doom bi ngi nekk ci coono pour mën a dem dimbali ko? Mais dara mënuma si dara, damay gëm suñu borom tamit, parce que moo ma ko jox, moom moo xam lu tax mu jël ko. Xëy na bu romboon jour boobu, mu doon na foog ay magam ñu rey mu daanu dee wala dara. Ku gëm Yàlla laa nag, gëm naa Yàlla. Wallahi bu yeewu woon, yeewuwul kon duma jooy, wala mu daanu wala dara duma gëm. Waaye damaa xam ne rek mu rey biñ ko rey noonu moo ma metti, te xam na ni kaka rey, Yàlla mi ñu tiim seen ne ni mën naa jàpp teg sama loxo. Ma Ibrahima jotewul ak moom dara, ndax xam naa ne Ibrahima du nitu seytaane. Ñi ko xam yépp xam nañ ne du nitu seytaane, xol bu rafet la yor.
D'accord, léegi dogguñu la, xam nañ ne metti na Sénégalais yëpp ñu ngi ak yow. Ku xëyoon rek sa doom feebar mu génn àdduna dina metti, rawatina sa doom bu am 14 ans ñu daal di koy boom. Fan lañ ko boomee? Bitim réew. Loolu yaakaar bu tas la. Mais comme ni nga ko waxee rek, comme gëm nga sa borom, moo la ko joxoon, moo ko jëlaat. Dañ lay masawaat wala jaalewaat. Mais dañ bëggoon xam tey moom ki ko boom, Sénégal la wala yeneen nationalité la, wala lan mooy problème bi? Dañoo bokk école wala xanaa nit du jékki-jékki rek ñëw xeex la woon, wala lan mooy problème bi au juste? Policier lu ñu la wax, problème bi nu mu demee ba lii yëpp am tey?
Non, amul benn xeex, xeexul. Moom amoon na benn problème bu ndaw ak benn xale bu jigéen, mais loolu yàgg na. Du kooku moo ko rey. Moom ki ko rey, ñetti mbedd moo dox suñu diggante. Ki ko rey
Waa koñ bi la quoi, si koñ bi la dëkk kon.
Waaw, mais comme nii sunu moom sunu ginnaaw, ci ginnaaw la dëkk. Ñoo ñu mën nañ dëkkante ni sunu kër yi demee Angleterre, mën ngeen dëkk 100 ans quatre dimanche doo leen gisante, parce que bokkuñu mbedd yu ñuy aw. Te ki ko rey am na presque 17 ans, magee na Ibrahima presque trois de 2 ans, 3 ans. Xam nga kon ñoom duñu bokkuñu fa kii. Ba pare Ibrahima, ñun foofu dañ fay dóoru toxu si. Ibrahima oto moo koy jële ci buntu bi, ci buntu kër gi. Oto moo bus bi koy jàngee moo fa la koy jëlee, buy wàcc fa la koy jëlee. Man samay doom duñu génn sax digg kër ga, mbedd bi di fo, duñ ko génn, parce que ñoom seen lépp seen papa d'accord loolu. Comme seen papa il est un peu sportif, moom bu daan dem sport da leen daan yóbbaale. Bu ñu génnee seen papa la ñuy àndal di dawi, si la ñuy àndal di def yëpp.
Musul duñu dem. Man ba léegi ñun loolu moo ñu jaaxal kal ñun on ne trouve pas. Procureur bi ma di jàkkaarloo ak moom, mu woo ma, ma ne ko dama bëgg ngeen expliquer ma lan la ko Ibrahima def, lan lañ jotee, ma mën a sax comprendre, accepter ko. Mu ne ma nothing. Ci anglais mu ne ma damaa def, xam nga ñoom jël nañ téléphone xale yi, mooy sama doom yëpp, dugg ci seen réseaux sociaux yeeg seen yëpp. Après lan la ma wax? Tu as fait un you do good job, tu as dinga def liggéey bu baax, say doom gisuma dara lu nekk ci seen téléphone yi wala dara. Ay vidéo seen TikTok sax fecc kese moo ci nekk, ay vidéo mooy seen kii yu anglais, rap anglais yi ñuy fecc ak yooyu kese moo ci ne, kese kese. Am na ci certaines vidéos sax yu nekk ci sama page, ci page yu Ibrahima laa ko jële. Dara amul dara, ay nuñ koy toggee, ay affaire togg ak fecc. Ñu ne ñoom comprendre ñu, ñoom ci seen bopp dañ bëgg a comprendre lan moo xew. Te comme ñoom de no comment, no comment la ñuy wax, nangu ñu wax. Ñoom kenn xamut lan la, xamuñu, xamuñu, duñu sax ay moroom. Parce que buñ tolloon âge nga ni waaw, xëy na dañoo daje bokk gel wala dañoo football gaañ wala dara, mais bokkuñu sax âge. Kii 14 ans la am, ñee presque 17 ans. Xam nga bokkuñu âge, bokkuñu fréquentation, bokkuñu dara, xamante wuñu, xamante wuñu. Ibrahima ñaari xarit kese kese la am, muy Mohamed ak Ozi. Donc te Mohamed soudanais la, Ozi nigérien la. Te xale boobu xale bu baax la, moom tamit mi ngi dëkk si suñu wetu kër noonu si ginnaaw. Moom buy ñëw kër ga yaayam moo koy andi su ak oto, buy ñibbi yaayam moo koy jël si. Xam nga kon amuñu benn relation. Xam nga tey bu doon koñ ba ñu dëkkoon ñu ne waaw xëy na problème la, mais kenn xamut. Wallahi kali man ci sama bopp loolu c'est ça qui est en train de me tuer à petit feu, parce que awma explication, awma explication. Dama bëgg a am explication pour xam lu tax ñu rey ko.
Police wala procureur teguñ dara say loxo, neewuñu règlement de compte la wala dañ ko bëggoon agressé wala, parce que ñoom bu ñu defee enquête peut-être dinañ ne xale yi daf ko amaloon xaalis wala affaire de xeex la entre groupe ak groupe, je sais pas. Amul lu ñu teg sa loxo tamit?
Dara. Police daal liñ ma wax, nee nañ ma c'est horrible personne la bi. Procureur xam nga day daje ak yow. Bi ma demee kii na ma daje na ak ñun, toog ñu fekk mu may expliquer que ni ñooñu dañ demoon présenter ji leen, amaana ñu takkal leen bracelet comme ay mineur lañu, comme amaana def loolu. Ma ne ko boo leen takkalee ñiy bracelet dinaa ñëw ba ci seen biir kasu police bii ma xaru fi. Kii du rey sama doom ba pare ngeen koy bàyyi. Te surtout mu ne ma lu après procureur si la ma ne fii kenn du fi dee, kenn du fi dee, t'inquiète pas, fii kenn du fi dee. Xam nga léegi ñoom loolu rek lañ ma expliquer. Procureur bi ma ko laajee, ma ne ko est-ce que mën ngeen ma expliquer lan moo tax mu rey sama doom? Mu ne ñoom kooku nanguwul wax dara. Ma ne ko est-ce que mën naa am explication? Mu ne ma lenn rek moo mën a am, bu àtte bi jeexee man mën naa bind lettre pour wax ne dama bëgg a rencontrer les assassins de Ibrahima, comme ça ñoom bu ñu accepter rencontrer ma, mais bu dul loolu man awma explication. Léegi nag comme ñun amaguñu avocat, donc avocat bi moo am accès ci dossier bi. Comme ñun dañ ko rey rek, ñu dañ ko bàyyi corps bi, dañ ko téye woon autopsie, ndax xam nga buñ ko reyee dañuy def autopsie bi. Léegi biñ defee première autopsie bi, ndax comme hôpital dafa waxoon ni xale bi arrêt cardiaque moo ko rey, ñoom seen avocat yi dañu contesté woon. Léegi ñu defaat deuxième bi, autopsie bi génnee ñu ne paaka biñ ko jam ci xol moo ko rey. Léegi deuxième autopsie, après ñu defaat deuxième autopsie, ñu confirmer ne loolu moo ko rey. Xam nga paaka bee ko rey. Mais ba loolu buñ ko defee présent day am présentation de preuve, mais loolu ñun soxlawul ñuy dem, famille yi ñoom rek la. Après léegi bu ko kenn conteste, bu ko avocat yi contesté wut, après dañuy bàyyi corps bi mu dem. Looloo ñu may chance sax que ni corps Ibrahima yàggu fa, 13 jours rek la fa am, après ñu bàyyi ko ma andi ko. Xam nga mais comme dañ ko doon andi fii Sénégal, il fallait que ñu toog xaar ba xam ne amul benn contestation, parce que sinon comme ñu man dama koy suul si Sénégal, ñoom amatuñu accès ci corps bi, bëgguñu loo xam ne rek mën na tax ñooñu ñu bàyyi leen. Mais bi lépp jeexee si lañ ko bàyyi, ñu ngi ko bàyyi lundi matin, ay lundi matin, vendredi la ñu andi fii corps bi, samedi lañ ko denc Cambérène.
D'accord. Léegi dans tout ça, sunu autorité représentant sénégalais comme consul bi nekk foofu, est-ce que taxawu nañ leen li war a taxaw? Parce que waroo wér ci xeex bi, parce que sénégalais bu nu boom la. Donc yaakaar naa ni xëy na autorité nekk foofu Angleterre, muy consul beeg bu dee am nañ consul wala ambassade bi, est-ce que def nañu liñ leen war ci leeral mbir mi, def justice pour Ibrahima ak yooyu?
Wax dëgg Yàlla, teguñu fa seen tànk, waaye doon na ma woo, ambassadeur bi woo na ma.
Mais ñëwuñu fa.
Ñëwuñu fa, wax dëgg Yàlla, ñëwuñu fa, teguñu fa seen tànk, waaye woo nañ ma. Ku mel ni Samba Diouf moom, dama koy ñaanal, moo xam lu mu bëgg, Yàlla na ko ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed, muy député diaspora bi. Li ma nekk foofu yëpp moo doon woote, moo ma doon toppatoo. Bi ñu ñëwee fii.
Mais nga ne consul bi, ambassadeur yi sénégalais nekk Angleterre yëg nañu coow, ñu woo la, mais déplacé wu ñu ñëw sa kër.
Non, ñëwuñu fa, wax dëgg Yàlla.
constaté mbir Mi pour xam ne doomu sénégalais boobu nañ ko fii, defuñu loolu.
Ñëw fa de, waaye daf ma daan woo téléphone, di ma yónnee message, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que loolu mooy seen wareef? Man, pour man, war nañu mën a déplacé wu ñëw sa kër, taxawu la, représenté fa président de la République wala ministre bi. Xam nga, xam ne c'est un doomu sénégalais bu nu boom doomam, ñu war fa taxawu sénégalais yépp, ñu war a xool sa dossier ñoom en personne, ñu tenir ko en main, xeex ak justice, wax ak justice que doomu Sénégal lan fi boom. Ñun dañuy taxaw en tant que représentant Sénégal, mais bu nu fa demut di woote, bu doon tey politique la ñu wàcc sur terrain, mais laisse tomber.
Non, ñëwuñu fa, wax dëgg Yàlla, waaye woo nañ ma, xam nga, woo nañ ma téléphone, yónnee na ma message. Bi ma yegsee fii tamit, yónnee na ma message pour xool ma, loolu def na ko.
Mais non, mais am na yoo xam ne doo si woote. Xam nga, mën nga woote bu doon ngénte moo am wala réception, nga woote ni ñu ngi leen di ndokkale, waaye nga dégg doomu Sénégal bu nu boom bitim réew, yow yaay représentant président de la République ci réew moomu.
Ah, ñëwuñu fa.
Li la war mooy nga taal sa oto, bu dee amoo jot, nga yër say nit yu nekk foofu, say conseil wala say secrétaire wala say adjoint, ñooñu déplacé wu dem constater les choses, ñu xam ne kat anglais yi seen bopp xam ne ay sénégalais fulla ak fayda ñëw nañu pour ñu def lumière sur lu am. Mais bu ñu toogee ba suñu autorité yëg ko, demunu, tubaab yi seen bopp sax mën nañ jékki-jékki naan ñii comme seen doomu réew ñëwuñu wane que lii yitteel na leen, est-ce que ñoom tubaab yi sax lii war na leen yitteel? Xam nga ne lii du dëgg, du yoon, qu'on se dise la vérité. Bu dee ambassade kan Angleterre wala consul bu kan Angleterre, yéen a ñuy dégg, seen jabar yi ñuy dégg, seen njabootu ñuy dégg, li ngeen def du dëgg, du yoon. Parce que bu ñu leen fayee par weer, xaalisu sénégalais lañ leen fayee, rawatina xaalis sénégalais de la diaspora. Dañ leen teg consul pour ngeen xool jafe-jafe yi sénégalais yi di am bitim réew. Defuñu leen chef de quartier. Chef de quartier yi sax si biir Sénégal dañuy xool dëkkandoo yi yan jafe-jafe la ñuy am, ñu koy lijjanti. Ngeen nekk ba Angleterre, doomu sénégalais ñu boom doomam, en tant que jigéen di yaay, ngeen waroon taal seen oto dem def fa benn bu dee 30 minutes, ngeen soulager ko, wan ne que yow ñëw nañu andi suñu njaal, njaalu président de la République, njaalu gouvernement bu Sénégal, ñu ngi lay massawu li la dal. Jàppal ni que dinañu jël yëpp ba justice def liggéeyam, dinañ ci taxaw, wax ko autorité yi, wax ko ministère des Affaires étrangères. Ngeen toog jàpp seen njàmbur comme weñ bu dee. Gis nga, bu doon tubaab la ñu rey fii, président de la République daf koy yëg, ministre bi yëg, procureur yëg, ñu ubbi enquête, ñëpp taxaw si. Ab tubaab rek, xale bu 2 ans wala 3 ans, non mais laisse tomber. Lii dafa sax ruslu. Lan moo tax sax ñun ñu war a nekk ay africain wala ay sénégalais? Pour te dire, weguñu doomu aadama yi, yëguñu doomu aadama yi. C'est très grave, c'est très grave. Ba am xale am 14 ans, yeneen i doomu réew boom sa doomu réew dëkk, yow nga nekk consul, nekk représentant Sénégal ci boobu réew, tegoo fa sa tànk, naan da ngay woote téléphone. Te bu doon ay mariage lañ leen yëgal, ngeen mën a taal seen oto dem ba si fu mariage bi am, joxe fa seen xaalis, fecc fa, naan fa boisson, jaay jomba ñaaw. C'est très grave, laisse tomber. Lii il faut tamit autorité yi yëg ko, parce que live bi il y a 5000 et quelques personnes, YouTube bi ñu ngi ko def direct.
Donc
Ministre des Affaires étrangères faaw mu yëg ne que bu dee consul bii, xaw ma ban consul la, xaw ma lu mu tudd, bi nekk Angleterre, nañ xam ne deful liggéeyam, parce que mënuñu ne consul bu, n'est-ce pas, am ngeen consul foofu, non?
Waaw, mais ambassadeur bi moom la, ambassadeur Wade moom woo nañu.
Ndax dëgg Yàlla toppatoo papier yi, jox na sama jëkkër 600 pounds. Ndax biñ ko njëkkee woo di ko wax papier yi, dafa yaakaaroon ne affaire rapatriement corps lañ koy doyee. Biñ ko woowee rek dafa ne: "Ah, bu dee xaalis ngeen di ut de, amu fi lu ñu rapatrier corps." Xam nga, après man sax dama mer, ma tourné, ma ne ko: "Sang bi, balaa ngay wax waxu xaalis, déglu ñu. Xamoo sax lan la ñuy wax, ngay waxu xaalis. Ñun doyewuñ la xaalis. Dama lay wax ne rek ñun Sénégalais lañu, dañoo rey sama doom, ñu jaaxle, amuñu fi kenn ku ñuy dimbali, xaw ma sax nan la ñu war a aw, moo tax ñu woo la." Après mu ne: "Ah, maa ngi jéggalu." Mu ne ma nag bu dee da ngeen soxla ndimbal ci côté boobu, il faut que ngeen bind lettre. Ma ne ko loolu taxul ma woo la, dañ la laaj rek lan la ñu war a def. Mais sama benn ñees moom, xam nga dafa xaw a pànk, yónnee ko message ci la ko ni Ibrahima mi ngi gaañu, ñun du xaalis bi utuñu fa dara, mais ngeen ñëw taxawuñu, loolu la ñu soxla. Bi mu ko waxee loolu, après si la mer woo ma ci suba si ne ma: "Ndax xam nga diw?" Ma ne ko diw ka. Après bi ma tur bi ma njëkk a wax, xaw ma ne ko: "Ah, diw kooku sama jarbaatu jëkkër la." Mu daal ne ma waa def ñu kii la. Ma ne ko da ngay comprendre, kooku xale la, ñoom ñëpp a nekk ci émotion, ndax xale bi gaañu seen cousin la, ñoom ñoo doon fowandoo, ñoo doon defee yépp. Donc ñoom kon affaire bi daf leen a metti, moo tax da ngay jàpp si loolu. Maa ngi jéggalu bu baax ci turu famille bi. Mu daat ne ma l'essentiel andi papier bi, xaw ma comme xale bi nationalité belge la am. Ma ne ko xale bi nationalité belge, mais ñun ndeyam ak baayam duñu ay belge, Sénégal lañ juddoo, carte d'identité Sénégal belge lañu yor. Te ñoom mu ne ma kon pour ma mën leen yóbbu, il faut que autorisation. Mais waa Belgique ñoom, ba ma leen contacter, dañu si saa si lañ taal seen oto, jóge Londres ñëw ba foofu fa ma dëkk, ñëw fa. Biñ ma woowee jotuñu ma pour andil ma passeport xale bi pour ñu mën ko andi. Dañ ma woo ba sonn, fekk jotuñu ma, ñu nangu sama kii. Mais dañu dem ci koñ ba, ci fu ñu jeg fu ñu njëkkoon dëkk, déposé fa passeport bi, daal di ñibbiwaat. Ba ñu xëyee suba, ñu woowaat ñu, daat ne ñëw nañ ba foofu bëgg a ñëw, mais jotuñu woon seen téléphone, fekk dañ nangoon suñu téléphone yi. Après léegi si la ñëw ne ma passeport bi def la ko ambassade, ne ma léegi jox ñu waa Belgique, ne ma jox ma kii bi, numéro téléphone ambassadeur boobu, ñun dinañ ko contacter, jox ko papier yi mu soxla yépp. Wax dëgg Yàlla, ambassade Belgique moom, waa Belgique taxawu nañ ñu, ñëw nañ ba foofu, def nañ. Léegi moom bi mu ñëwee loolu la def, après yónnee waat message. Samba Diouf bi ma woowee, mu ne ma: "Est-ce que consul bi ñëw na fa?" Ma ne ko ñëw fa. Yónneewu fa? Ma ne ko ñëwu fa, yónneewu fa, gisuma fa kenn tegu fa tànkam.
Du yoon.
Xam nga, gisuñu fa kenn. Waaye daal ñëw na. Après sama jëkkër bu mu waxee, ma ne ko daal ne yónnee nañ sama jëkkër 600 et quelques euros pound, yónnee ko. Fekk juste moom boobu ñu ngi sant Yàlla, ndax école bi ñu doon jàngee defoon nañu GoFundMe. Xam nga, ci Yàlla suturaal ñu, Ibrahima léppam yomb. Le lendemain vraiment ñoom Eva ak li ñu def sam Sénégalais yëpp jàpp ci, ci la corps bi, si lañ rapatrier corps bi. Xam nga, mu ñëw fekk sa tamit waa Manchester tamit takku ba dëgër, jël seen alal lu ñu am yëpp ñu dajale ko, muy Belgique ak li ñoom ñëpp ñu dajale lu ñu am, ñoom ñëpp jàppale ma ba corps bi ñëw. Ku ne xam na ne parfois rapatriement corps dafa metti, ak fay funérarium yeeg di dem di ñëw dafa metti. Xam nga, ñu jàppale ñu si lañ nekkoon foofu. Waaye wax dëgg Yàlla jàppale wuñu. Waaye nag député Pastef bi muy kii, nu mu tuddati, Samba Diouf, wax dëgg Yàlla taxawu na ma, woo na ma téléphone chaque jour, day nekk ak ñun téléphone du matin au soir, chaque jour toppatoo. Bi ñuy ñëw moo andi ambulance, mu ñëw jël suñu aéroport, ànd ak député yu bari ñu ñëw fekk ñu fa, ànd ak directeur u Sénégalais de l'extérieur, ñoom ñëw nañ fa aéroport accueillir ko. Le lendemain tamit ñëw nañu foofu si enterrement bi, ñoom ñëpp a nga fa woon tamit. Waaye wax dëgg Yàlla, nii ministre des Sénégalais de l'extérieur, dégguma ko ci mu ŋàng ci yebbi ci, dégguma ci leneen luñ ci ŋàng yàbbi ci. Ndax man bu dul dara, Ibrahima xale la, moom mi ni Yàlla la, deful dara. Tey jii kii ko rey nii mag la, te loi dëkk ba da koy jox pour bu tëddee, bu dee 30 ans, 15 ans lay tëdd, bu dee 25 ans, 12 ans et demi lay tëdd. Moom buy génn 28 ans, mën a defaraat vie am. Mais man sama Ibrahima ñàkk naa ko à vie, yàq sama àdduna, yàq samay àdduna doom. Calculer ngeen seex yi jàkkaarloo, bokk ak Ibrahima ndey ak baay, comme ay triplé, ñoom magante wuñu sax 2 ans, seex yi ak kii bi ñuy rey Ibrahima seen kanam la. Wallahi azim, Benn seex bi xam ne ñoom ñaar dañu fusionné, 3 fan mi ngi tëju fii ci néeg bi, nangul lekk, nangul naan. Tey lay door a génn. Man mi te lan moo ko tax a génn mooy xale boobu ñu rey te mu nekk Petit Gallé. Daf ko gis après mu ñëw, mu ne ma: "Mama, ñun nañ sant Yàlla parce que yow am nga ñu te kii nii dégg naa yaayam moom kese la am." Loolu moo tax benn seex bi génn. Barki démb dama leen ndax génnee leen, mais dañu ñëw ba foofu ma jënd leen lekk rek. Beneen seex bi daal di tëb ne: "Mama, ñun ñoo ngi fii di toog di lekk te xoolal Ibrahima lekkul, mi ngi ci bàmmeelam." Tey kooku yàqul sama àdduna kese, dafa yàqaale àdduna seex yooyu ba ñuy dee. Ñooñu dootu seen àdduna fu ñu toog, ils vont se sentir coupable que ni ñoom dañoo daw moo tax ñu rey seen frère. Man li ma bëgg rek mooy justice pour sama doom, parce que man, pour man, mineur bu rey waruñu la juger comme mineur, surtout moom am na descendant, mooy lan, moo mag Ibrahima, moo ko magee plus de 2 ans. Tamit maa ngi ñaan Sénégalais yi, yéen ñëpp ngeen jàpp ci, parce que dafa am benn loi bu ñu génnee, tuddee ko loi Ibrahima. Loi boobu mi ngi protéger képp kuy xale mineur boo xam ne dañ lay harceler wala dañ lay def dara, police di mën a joxe information, parce que ñoom dañu yaakaar ni xëy na Ibrahima dañ ko doon harceler mais waxuñu ñu dara, que police dafa am yu ñu nëbb. Mais comme ñun amaguñu accès ci dossier bi, xamaguñu. Moo tax waa école am bi muy jàngee ñoo créé kii boobu, link boobu mi ngi tudd Ibrahima Lawyer ci anglais, Ibrahima S Lawyer. Boo leen demee Facebook, turu Facebook bi Asa Bala, A2SA Ba BA. Boo leen fa duggee, pétition baa ngi foofu. Loolu dinañu tax boo leen ñu dimbalee, dinañ mën a tax dañuy xeex ba ki ko rey dina tax ba incha Allah kenn du ko juger comme mineur. Te loolu mu mën a am, yéen a ma war a dimbale, parce que 100 000 signature lañu soxla. Te
D'accord, léegi lien bi mu ngi sa kii, mu ngi sa compte wala?
Xaw ma nuñ koy dugalee ci compte TikTok bi, moo tax yónnee woon naa la ko.
Il faut sénégalais yi.